Mbokki internet Mak TV Sénégal, nuyu nañ leen, amaat mbégte àndaat ak yéen comme niñ koy amalee bés bu jot rek. Ñu fas yéene na dégtal xibaar yi. Li si gën a fës tey, dañ koy rek daal di tàmbale ak wàllum économie, wax nag ci dund mu cher bi nga xamante ni moom lañu rek daal di nemmeeku fii si biir Sénégal, rawatina nag li nga xamante ni moo di suukar bi nga xamante ni daanaka lu tolloog semaine yàllaa ngi ni kenn tegu ko bët fii si biir Sénégal. Loolee nag tax ba ki nga xamante ni rek moo di Abdoulaye Daouda Diallo, moom mi nga xamante ni moo di ministre de l'Économie et des Finances, ndiki démb daal di génnee ab benn communiqué, daal di xam ne nag li nga xamante ni moo di taxe yi ñu doon teg ci li nga xamante ne rek moo di suukar importé bi moom dañ koy rek daal di teggandeegum. Loolee nag li ko waral moo di rek dund bu cher bi nga xamante ni daan suukar bi nga xamante ni moom jàpp ne rek daanaka dafa rek daal di yokk ci biir Sénégal. Loolee nag tax loolee sax daal di combiné ak li nga xamante ni rek moo di dund bu cher bi nga xamante ni daanaka ci marché bi lépp loolu laal rek dañ ko daal di yokk boo xamante ni dafa rek daal di jéggi dayoo. Loolee sax tax ba gouvernement bu Sénégal ndiki tey rek mu daal di rek daal di convoqué benn rek Conseil national de la consommation. Moom nag loolee moo ko daal di teg gannaaw rek ba nga xamante ni dund bi daanaka nemmeeku nañ ni daanaka lu tolloog ay semaine ngi nii rek mu daal di cher ba dee fii ci biir Sénégal. Mu mel ni nag xëy na buñ si génnee dinañ si rek daal di trouver ab solution. Ba tey ci xibaar yi, ñu daal di nag addu wax ci leneen, wax nag ci élection locale yi nga xamante ni moom rek la ñu daal di dëgmal, ak li nga xamante ni rek moo di opposition bi nga xamante ni ñoom daanaka ñoom ndikki suba daal la ñu rek fas yéene lancé li nga xamante ni moo di seen grande coalition bi nga xamante ni rek dañ koy daal di def pour rek daal di jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moo di gouvernement bu fi daal di nekk. Boobee opposition nag mu war a rek rassembler ki nga xamante ni ñoo di waa Pastef, PDS, PUR ak Taxawu Sénégal. Waaye nag mu mel ni daal ñi nga xamante ni ñoo di waa PDS jamono ji ñoom daanaka amul leen lu leer lu nga xamante ni daal nañ koy daal di xamle, ndax kat bu ñu sukkandikoo ci journal bi di L'As, ñi nga xamante ni rek ñoo di waa Parti démocratique du Sénégal ñoom nag ndiki ñoom gannaaw ba nga xamante ni lii di opposition bi ñoo ngi préparé ndiki suba pour rek daal di taxawal seen grande opposition boobu, ñoom nag ba jamono ji ñu wax ak yéen amul lenn lu nga xamante ni daal nañ koy teg lu leer pour rek daal di wax ne ni ñoom ci boobee opposition dañ si rek daal di bokk. Ba tax na rek bu ñu sukkandikoo ba tey ci journal, mu ngi daal di xam ne ni sax kii di Ousmane Sonko moom dafa mel ni rek waxoon na ñi nga xamante ni rek ñoo di ay njëgiñaaleem ni ñi nga xamante ni ñoo di rek waa PDS ñoom duñu rek bokk ci li nga xamante ni moo di grande coalition boobee nga xamante ni moom la ñu daal di teg rek pour daal di mën a jàmmarloo ak ki nga xamante ni moo di président de la République Macky Sall ak gouvernement am. Ci élection locale yooyu sax la ñuy desandi ba tey, daal di wax nag ci li nga xamante ni moo di certificat de résidence bi nga xamante ni daanaka ay bés a ngi nii ñu nemmeeku rek ni moom dafa jur ab coow fii si biir Dakar, gannaaw goo xamante ni nag moom ñoo ngi ko doon commencé di ko livrer ci li nga xamante ni moo di mairie. Waaye nag gannaaw coow loolee, ki nga xamante ni moo di gouverneur bu Dakar moom nag ndiki démb daal na rek daal di dindi loolee nga xamante ni moo di mission boobee nga xamante ni moom la tegoon ci ñi nga xamante ni moom la dénkoon ñii di waa mairie. Moom nag daanaka ndiki démb la daal di xam ne ni moom désormais li nga xamante ni moo di certificat de résidence yi, ku ko bëgg a am di nga dem fa li nga xamante ni mooy ca préfet wala sax ca sous préfet pour rek daal di am boobee certificat de résidence. Loolee nag ki nga xamante ni moo di Alhassane Sall moo ko daal di xam ne gannaaw nag ba nga xamante ni moom moomee daal nay bëgg rek arrêté li nga xamante ni moo di coow li nga xamante ni rek dox na ci diggante ñii di opposition bi ak gouvernement ak ñenn ñoo xamante ni ñoo fare rek ci gouvernement bi ñoom, ndax nget loolee nga xamante ni moo di lii di résidence boobee daanaka bés bu jot rek ñu daal di nemmeeku ni dafay commencé jur ay coow ci biir Dakar. Ba tax na nag li ñu mën a jàpp rek mooy que ni kii nga xamante ni moo di Alhassane di rek gouverneur bu Dakar daal nay dindi mission boobee nga xamante ni moom lañ dénkoon mairie yi, daal di koy jox nag ñi nga xamante ni ñoo di préfet yi ak sous préfet yi. Bu ñu jugee ci loolu nag, dañuy addu wax ci leneen, dem ba fa li nga xamante ni mooy ca tribunal bu Dakar. Foofee nag dañ fay fekk ki nga xamante ni moo di Dieynaba Balde. Moom Dieynaba Balde nag mu war mu nekk ab waykat, moom mi nga xamante ni moom moo amoon coow ak ki nga xamante ni rek moo di Bril Fayfo. Ñoom nag ndiki tey jii la ñu rek war a jàkkaarloo ak ki nga xamante ni rek moo di procureur ba foofee nga xamante ni mooy ca tribunal bu grande instance bu Dakar. Moom Dieynaba boobee sax nga xamante ni daanaka gannaaw ba nga xamante ni arrêté woon nañ ko le 24 août, ak ñi ko arrêté woon sax ñi nga xam moo di ñii di waa Division spéciale de la cybercriminalité. Ñoom ñooñu nag gannaaw muñ ko arrêté moom dañ ko rek daal di woon yóbbu fa li nga xamante ni rek mooy ca hôpital ba, gannaaw rek ba nga xamante ni ñoo mbas mi di coronavirus day tax rek ki nga xamante ni moo di prisonniers yi ñoom ñu leen yóbbu fa li nga xamante ni rek mooy ca hôpital pour rek daal di leen fay ber pour rek observer li nga xamante ni moo di rek seen période d'incubation. Gannaaw gi nag ki nga xamante ni moo.
Moo di Dieynaba moom ndiki tey ji sax ñu ngi daal di xamal ni jamono ji ñu wax ak yéen mu ngi foofee nga xamante ni mooy ca tribunal bu grande instance bu Dakar, war fa nag jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moo di juge bi. Ñoom ñooñee nag nga xamante ni moo di Dieynaba moom nag ñu ngi ko arrêté woon gannaaw ab plainte boo xamante ni kii di Bril Fayfo daana ko déposé woon na ko, mu doon sax ab plainte contre X, gannaaw rek ba nga xamante ni jëloon nañ ñaari téléphone am, waaye nag di ko menacé ak ay vidéo ak ay image yoo xamante ni daanaka ay image la yoo xamante ni maanaam dafa rek xaw a jéggi dayoo. Loolee sax taxoon ba ki nga xamante ni moo di rek Pape kii di Djibril Mbaye Fall moom daal di woon porter plainte pour rek daal di xool kan moo xëy daal di menace. Noonee nag lañ daal di woon teg loxo ki nga xamante ni moo di Dieynaba Balde. Moom moomee sax nga xamante ni moom ak magam ak beneen xaritam la ñu daal di jàpp jamono ji nga xamante ni yéen moom la ñuy wax ak yéen. Mu nekk nag loo xamante ni daal dinañ leen ko daal di toppaatal ba xool rek fan lay daal di mujjee. Du ñàkk nag ñu ñëwaat ci kanam bu rek li nga xamante ni moo di sentence wala sax li nga xamante ni moo di juge bi, wala sax ñoom bu ñu taxawee ba noppi pour rek daal di leen wax ñoom ñooñe nga xamante ni moo di Dieynaba ak Ali Balde ak kooke nga xamante ni moo di Pape Ba fan rek la ñuy daal di mujjee. Ba tey ci wàllub yoon sax la ñuy daal di desandi, wax nag ci keneen koo xamante ni moom daal nañ koy jugé ba noppi, mu di rek kookee nga xamante ni moo doon wuyoo kii di Léna Gaye. Léna Gaye nag nekk ab actrice di jouer ab série fii si biir Sénégal. Moom moomee sax ñu gënoon ko ràññee ci série bi nga xamante ni moo di Infidèle. Gannaaw nag ab ndaw su nga xamante ni moom doon na jug rek daal di wuyoo turam pour rek daal di ko escroquer ay nit, mu doon sax jàppoon benn commerçant boo xamante ni moom moomee nga xamante ni commerçant boobee nga xamante ni moom kii di kookee nga di Nafi Diagne, moom moomee sax nga xamante ni ñoo ko gën a xamee ci fa, moom nag doon na ko jéem a nax gannaaw boo nga xamante ni mu ngi wuyoo ci turu ki nga xamante ni rek moo di Léna Gaye. Moom moomee sax nga xamante ni mu ngi dëkk fële ca Géejawaay. Ndiki démb nag la doon taxaw ca kanamu tribunal bu grande instance bu Dakar, gannaaw boo nga xamante ni nag kii di commerçant boobee porté woon na ko plainte. Gannaaw nag mu daal di xam ne ni kookee nga xamante ni moo di kii di Nafi Diagne moom daanu nag escroqué woon na ko lu tolloog rek 7 millions ci suñu ay koppar. Commerçant boobee nga xamante ni sax mu wuyoo ci turu Fallou Gaye, moom gannaaw ba nga xamante ni rek daal nañ koy interroger foofee, li mu daal di xam ne mooy que ni kii di Leena, kookee nga xamante ni dafay wuyoo Leena, moom da ko rek daal di marabouté, ndax kat moom dafa daal di jàpp ni loolee moom dafa rek daal di jéggi dayoo, ndax kat lu tolloog 7 millions de francs CFA daal na koy ñàkk gannaaw ba nga xamante ni moom moomee musul may sax ki nga xamante ni moo di waajuram bu jigéen 1 million. Ba tax na nag loolee moom dafa jàpp ni rek aniñ ko rek daal di sëriñtu. Ki nga xamante ni nag moom moo di ba tey rek Fallou Gueye moom daal di continuer daal di xam ne ni kii di Leena moom, kii nga xamante ni sax moo di Nafi Diagne ak ay xaritam ñoom ay lesbienne lañ, ndax kat moom moomee nga xamante ni moo doon wuyoo turu Leena moom nag daal na koy nax gannaaw ba nga xamante ni sax jënduloo woon na ko ab billet pour rek daal di koy fekk foofee nga xamante ni moo di Maroc ca veyu Tabaski bi. Gannaaw ga nga xamante ni nag dem na ba foofee, ci la rek daal di xam ne ni daal xam ne rek kooke nga xamante ni moo di Nafi Diagne da ko rek doon nax. Waaye nag gannaaw ba nga xamante ni déglu nañ leen ñoom ñaar ñëpp, kii nga xamante ni moo di juge bi moom dafa rek daal di écarté li nga xamante ni rek moo di délit d'usurpation d'identité bi, waaye nag teewul daal na koy rek condamné lu tolloo rek 2 ans d'emprisonnement dont 3 mois ferme. Yeneen ñoo xamante ni nag moom la doon àndandoo di def boobee dil, ñoom ñoo ñëpp nag daal nañ leen ni condamné ñoom it lu tolloog rek 2 ans de prison, waaye nag ñoom it benn weer rek la ñuy daal di tëdd. Waaye nag teewul nañ rek daal di jox ki nga xamante ni moo di Fallou Gueye moomee lu tolloog 7 millions de francs CFA. Bu ñu jógee ci loolu nag, ba tey dañuy desandi ci xibaar rek, addu nag wax ci ki nga xamante ni moo di agent LONASE boobee nga xamante ni moom lañ fekk niki démb mu daal di pendre boppam. Moom nag gannaaw boo xamante ni daal ñii di waa commissariat wu Pikine moom ñoom toppoon nañ li nga xamante ni moo di rek jëye boobee, ubbi woon si ab enquête. Ñoom nag gannaaw boo xamante ni ubbi nañu ab enquête, li nga xamante ni daal moo di enquête yooyu commencé na sax di jur ay résultats, ndax kat gannaaw boo xamante ni daal nañuy fekk kookee nga xamante ni moo di rek agent wu LONASE boobee nga xamante ni moom la ñu daal di fekk rek mu daal di pendre boppam. Moom nag li ñu daal di fekk ca moom moo di rek ab benn texte, benn feuille bu nga xamante ni moom mu ngi si daal di bind sax ni kii mu ngi si tudd ki nga xamante ni moo di Sidi, di ko daal di xam ne ni moom yoralul dara ki nga xamante ni moo di rek Tony. Waaye nag moom gannaaw loolee nag mu ngi si daal di yokkaat sax ni moom ki nga xamante ni moo di Sini, kii di Tony moom dafa rek lekk li nga xamante ni moo di rek 1 269 000 francs CFA am. Gannaaw loolee nag mu daal si bind au revoir.
Sidi. Loole nag nekk li nga xamante ni moom la ñii di waa commissariat bu Pikine daal di rek révélé. Kookee nga xamante ni nag moo di Tony, moom it ñu daal di xam ne sax benn agent wu LONASE la bu nga xamante ni moom it mu ngi nekk foofee nga xamante ni mooy ca Pikine tëli bu mag. Gannaaw nag li nga xamante ni moo di enquêteurs yi, ñoom ñu ngi daal di xam ne nag gi ba ñu gannaaw ba ñu jàppee, ba ñu fekkee kookee nga xamante ni moo di corps bi, ñoom fekkuñu si moom benn rek violence wala sax benn trace bu nga xamante ni dafay wane ni kookee dafa rek doon daal di xeex. Ba tax na rek li nga xamante ni moo di ab corde daal bu nga xamante ni moom la ñu fekk mu daal di koy takk ca baatam ak carte d'identité nationale am ak 76 600 francs CFA la ñu rek daal di fekk ci li nga xamante ni rek moo di poche am. Waaye nag gannaaw gi nag dañ ko rek daal di jël, daal di koy yóbbu fa nga xamante ni mooy ca hôpital pour rek daal di xool li nga xamante ni rek moo di lii di autopsie bi. Moom nag li ñu si mën a jàpp rek mooy que ni kookee moom li tax rek mu daal di ñàkk bakkanam bokk na rek ci wàllum koppar, ndax kat loolee la daal di bind ci texte bi nga xamante ni moom la yoroon ca loxoom. Ba tey ci xibaar yi, ñu daal di nag addu wax ci leen, wax nag ci li nga xamante ni moo di wàllu wér-gu-yaram, wax nag ci tolluwaayu mbas mi di coronavirus fii si biir Sénégal. Ñu daal si nemmeeku nag ab deltu ginnaaw bu ama am solo, ndax kat ñu ngi ñuy daal di xamal ni 52 doomu aadama rek lañ jàpp ni ñoom ñoo am doomu jàngoro ji ndiki tey, gannaaw nag ba nga xamante ni amal nañ lu tollook 1453 test. Ca noonee nag lu tollook 9 yi ñoom ñoo nekk ay cas contact suivi, 43 yi nekk ay cas issus de la transmission communautaire. 549 patients nag ñoom xamal nañu daal nañ leen ni test ñu daal di négatif. Waaye nag am na lu tollook 31 cas grave yoo xamante ni jamono ji ñoo nga nag ca lalu sauvetage. 5 doomu aadama, maanaam juróomi doomu aadama, niki démb moom jot nañ see rek daal di ñàkk seen bakkan gannaaw ba mbas mi dugg see si Sénégal ba tey nag wàññi nañ si lu tollook 72 805 cas positif. Ca noonee nag ñu daal si faj lu tollook 62 014. Am na nag lu tollook 1765 doomu aadama yu si jot a ñàkk seen bakkan. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag lu tollook 9025 ñoo nekk sous traitement. Xibaar yi dañ koy rek daal di jeexalee nag ak li nga xamante ni moo di mbënd mi nga xamante ni daal nay lëmbe Sénégal gannaaw rek taw yi nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko ay bés yi rek ñu daal di génn, rawatina nag fële nga xamante ni mooy ca Touba Mbacké. Foofee nag daanaka ñoom si ab njàqare lañ daal di nekk, ndax kat ñoom ñu ngi daal di xam ne ni gannaaw ba mbënd mi yegsee ba tey nag lu tollook juróom ci seeni ay doom daal nañ leen ñàkk ci li nga xamante ni rek moo di mbënd boobee. Li ko waral nag moo di taw métti yoo xamante ni nemmeeku nañ ko foofee. Ba tax na rek ñoom ñooñee sax ñu ngi daal di xamal ni xale yooyee bokk na si kenn koo xamante ni moom daanaka 10 at rek la am, moom mu ngi ñàkkee bakkanam ca fi ñu naan Kër Ñang. Waaye it amaat na beneen xale bu jigéen boo xamante ni moom ci lundi bi rek daanaka la daal di ñàkk bakkanam foofee nga xamante ni rek moo di Touba, gannaaw boo xamante ni moom moomee 7 ans képp rek la daal di am, nekkoon nag ab vacancière boo xamante ni moom dañoo daal di xamal rek dafa daal di glissé, daal di rek dugg ca benn teen boo xamante ni mu nga nekkoon foofee. Jamono jooje it amoon na fële nga xamante ni mooy ca quartier Daaru Rahman ñetti doomu aadama yoo xamante ni ay xale lañ yoo xamante ni ñoom it ndox mi yóbbu woon na leen. Mu nekk nag loo xamante ni daanaka doy na waar lool. Ba tax na rek ñoom ñu ngi daal di xamal ne sax lu tollook 200 familles ñoom li nga xamante ni moo di mbënd mi daat na leen rek daal di laal. Ba tax na rek bu ñu fàttalikoo nag niki ay bés rek ñu génn, ki nga xamante ni moo di rek kii di Serigne Mountakha Mbacké, di xalif général des Mourides, moom génne woon na enveloppe bu toll rek ci 50 millions pour rek daal di ñëw wàllu ñooñu nga xamante ni ñoom la lii di mbënd mi rek daal di laal. Lii nag mooy ndar képp sax xibaaru tey. Leen jox dig daje ëllëg ak yeneen i xibaar seen chaîne YouTube bi di Mak TV Sénégal, te di leen wax nag bu leen fàtte di abonné ak di bës cloche de notification bi pour ngeen mën a am suñuy vidéo au temps réel.